Maam Góor, li ma bëgg a wax ci moom mooy damaa doon nit koo xam ne sama benn yaay bu nekk fële daf ma woon sax ne ma bu ma wax ci affaire Maam Góor parce que doo nawleem. Waaw, sama benn yaay bu nekk fële, ñu koy waxatee États-Unis, bi mu seetaanee vidéo bi nga xam ne moom def na ko, yaakaar naa fii la ko gé fa ma ban Sénégal la ko defee at beneen. Waaw, man seetaan naa ko, mu ni man duma rakku Cheikh Amar. Xam nga kilifa da ngay xam ni kilifa nga. Ñàkk fayda mënul weesu ngay détail ci diw rakku diw la wala du diw du rakkam, wala diw sëfoor la wala du sëfoor. Barke Serigne Saliou, li ma xam ci moom bu ma ko waxoon, wallahi bu leen bu ngeen yéen presse bi sax da ngeen koy rusa tiimale micro. Man bu ma li ma xam ci moom bu ma ko waxoon, yéen presse bi da ngeen koy tiimale, da ngeen koy rusa tiimale micro. Te Maam Góor na xam ne kilifa la. Maam Góor dèjà benn way la fi musa way mu ñëpp xam ko, mu jasaaka yow sang bi. À part loolu gisaatuma dara lu mu def. Kon nag ba may nekk ci biti daan wax ci moom, amul woon fitu tontu ma nekk ba ma dugg kaso muy wax ci man lu ñaaw. Donc am na li ma bëggoon wax sax du ma ko wax ndax sama yaay jooju ma ñaan, waaye nag yow da nga maa ñaan laaj ma ci, dama la ci leeralal pour nga bàyyi xel loolu, jàpp ko. Lu mën di xew te ngeen bàyyi ko xel mooy hypocrite la. Waaw, lu mën di xew te ngeen bàyyi ko xel mooy hypocrite la, du nitu dara moom. Te it maa ngi seetaan DJ Boubsou temps yi benn émission bu mu doon def ci Cheikh Amar, ne artistes yi wayetuñu Cheikh Amar. Waaw, xam nga moom sax dafa baax rek, waaye du artistes yi kese, animateurs yi tegatuñu son Cheikh Amar yi. Ah.
Dañuy yoratu.
Waaw, ndax bu artiste génnee, animateur moo ko daan teg, te Cheikh Amar am na ay son ba léegi, lu tax duñ ko teg? Tegatuñu ko. Vendredi Oasis bureau Cheikh Amar ni fii feesee noonu la daan feesee, ay ministre, ay animateur, ay artiste, ay maire, ay pa, ay kilifa di ñëw di rang. Te ku ci nekk booy génn, boo génnaale wu 2 millions et quelque dina ma jaaxal. Léegi bu loolu amee, moom li mu wax dëgg la, artistes yi wayetuñ ko parce que chaque jour da nga daan dégg Pape Diouf génne na fee single, xaw ma lan Darmanko bi nanga ma Youssou Ndour di nga ko way na fi Cheikh Amar way, waaye diggante Youssou Ndour ak Cheikh Amar du xaalis, ndax ñoom ñaar daa am fu ñu jaar, ay nit lañu. Comprendre nga? Pape Diouf génne woon na fi benn son way ci Cheikh Amar te gisutoo mu way ko. Wally Seck génne woon na fi ay son di ci way Cheikh Amar te ba léegi ma ngi koy way, ndax man ba ma Wally Seck wayee rek way na Cheikh Amar, ndax Cheikh Amar moo ñu boole man moom, te ba léegi ma ngi koy way, te ma ngi koy woo téléphone di ko nemmee ko moom Wally. Man li ma gis keroog bi Papa Thione gaañoo, Cheikh Amar man la njëkk a woo, fajar la ma woo ne ma maa ngi lay jaale sa papa bi, ndax Papa Thione moom bu may dem ba di ko jaal yaat Wally laa koy jaal, ndax yéen yaat Wally da ngeen bokk benn baay. Ñu waxtaan, mu ni ma ana Wally, paas ma ko. Ma ne ko Wally mi ngi ci morgue bi, xaaral bu génnee ma wàll paas la ko. Bi ñu génnee ma waat Cheikh Amar paas ko Wally. Kooku yow foofu yëg-yëg amu fa, ñoom ñaar ñu jaalante. Kon xam nga ne bàyyante wuñu, te diggante Wally ak Cheikh Amar diggante papa doom la, parce que la leen boole dafa yàgg. Comprendre nga? Muy loo xamante ne nii que Pape DJ Boubsou dafa baax rek wax ci loolu, waaye loolu mu wax tamit dëgg la. Artistes yi moom mooy loolu, baaxuñu de, fuy tooy rek ñu ñëw, waaye bu demee ba wow rek dootoo leen gis. Animateurs yi tamit am na fu ñu jaaral moom. DJ Boubsou sax moom xarit Cheikh Amar la woon, am na fu mu jaaral moom. Ñëw fekk naa gisante nañ fa ba taay, ba ci mbëru làmb yi. Mbëru làmb yi ñii leen daan fekkee ñoom ñëpp, ku ci nekk teg naa la bët. Ba ci maam góor mi ngi ma posé question biñ koy dagg rasaam bi, maa ngi taxaw. Bi muy jébbalu tamit ci Cheikh Amar, maa ngi taxaw.
Ci kan la jébbalu?
Xam nga maam góor bi ngeen ko dalee seetlu ba léegi. Non, daa leer. Xam nga man du ma ragal.
Waaw, bëgg a xam rek.
Xam nga man du ma ragal. Ah, da ngeen bëgg mu leer.
Waaw, kan moo jébbalu ci Cheikh Amar?
Xam nga man du ma ragal. Te daanaka man moom dëkk ba ma ne yàlla, voilà. Loolu nag Wally moom wërsëg boobu la ko suñu borom jox. Comme li ma wax keroog mooy yàlla da ko boole ay nit yoo xam ne duñ ragal, muy nitu Jurbel. Ku ci mel ne man, ku ci mel ne Njoogu Mbay at Tafa Njaay at Sëñ Fallou at Xaadim Jinne, te ñooñu duñu ay ragal. Comprendre nga? Man bi ma nekkee ci kaso bi.
Dégg ñuy wax ci Wally ay borom nangam ak nangam, bu ma nekkoon ci biti, ñooñu ñëpp laa jox seen toroxal. Waaw, xam nga li gën a jafe ci àdduna mooy yéen mos ngeen a gis ku nekk ci kaso di def interview? Ba ngeen dalee di def ba mos ngeen koo gis? Man maay seul ki njëkk a def interview ci biir kaso di wax ci Wally, ci mbir moomu ñu ko doon tuumal. Te ñooñu ko doon tuumal ñëpp, wallahi Wally leen gën. Ay xaju mbefelaan lañ rek, ni ma ko waxee. Képp kuy jël tuuma boobu di ko teg ci kaw Wally, xaju mbefelaan sax moo la tane. Kiy jël ak nit koo xam ne du jullit, nga tuubal ko def ko jullit, kooku dina xalaat a nekk ci lële. Ah, maam góor, li ma lay leeral, bi muy jébbalu ci Cheikh Amar, ndax yéen mos ngeen a gis maam góor muy def interview di tudd sëriñam? Ah, xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall moom yomb na. Tey ku mu neex nga ni maam si barke maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam góor bi muy jébbalu ci Cheikh Amar, Touba la woon. Ñu dem kër sëñ Cheikh Saliou, ndax bi Cheikh Amar di commencé yor xel comme 2009 la ko sëñ Cheikh jox Cheikh Amar. 2010 ñu ànd ak Cheikh Béthio ci biir àll bi, di dugg ci tool yi di liggéey. Bi ñuy liggéey, Yàlla dogal ba Cheikh Béthio nekk à côté, moom it Cheikh Amar nekk à côté, ku nekk di def sa waar. En 2010 laa la wax de, 2010, 2011 ñu war ñëwaat Xelkom, ñu jaar kër sëñ Cheikh Saliou pour jëli ndigal li, comme ni mu daan def noonu, déclaration bi avant Xelkom bi. Cheikh ne ko, maam góor ne ko: "Cheikh, man de jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, yaay sama jëwrin, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi." Jébbaluwut ci Cheikh Amar ngir jébbalu ay yaakaar de, jébbalu ngir alalu àdduna la jébbaloo woon. Dégg naa sax ci interview bi mu ni dafa tuddee yaayu Cheikh Amar doom. Doom boobu ni mu demee, maam góor dafa, xam nga soxnaam député la woon, te député bi mu nekkoon temps Ablaye Wade la. Ablaye Wade jëndoon ay Fortuner, xam nga Fortuner, jox ko député yi, ku nekk yor otoom. Maam góor jëloon Fortuner soxnaam indi ko xel ko mu paan, mu topp ci tànku Cheikh Amar di ko jaamu pour mu jox ko oto, parce que oto bi daa yàqu. 40 millions la ko mayoon, mu jënd ci benn Mercedes, defaraat Fortuner ba delloo ko borom. Yàlla di dox ba soxnaam nekk en état. Mu ni Cheikh Amar: "Sama soxna si daa nekk ci wàllum jigéen ñi yooyu, waaye doom ji dama la ko bëgg tuddee, doom ji dama la ko bëgg tuddee." Yàlla dogal doom ji juddu nekk jigéen. Bi mu nekkee jigéen, mu ni Cheikh Amar: "Mari laa koy tuddee, jabaru Cheikh Amar." Mari na ko: "Boo ma koy tuddee nangam taan." Waaw, kooku daa sa kooku nekkul ci yooyu. Mu ne ah, demaat ci Cheikh Amar ne ko: "Ah, Mari laa ko bëggoon a tuddee, mais Mari daf bañ tuddee yooyu, baa mu tuddee ko sa yaay." Cheikh Amar génne xaalis bu takk jox ko, ne ko: "Dama nga tudd," ndax tudd na yaayam rek. Waaw, noonu lu ma waral tur wi. Te sax est-ce que ñun imam ba la mu tudd wóoruñu, ndax xamuñu imam ba lu mu tudd ci nopp ba. En tout cas daal déclaré na ne yaayam la ko tuddee. Comprendre nga? Man ak Cheikh Amar dañoo bokk benn kër bu ñu nekk jur juddoo muy Jurbel. Papa Amar sama papa bokk ndey ak baay. Rakkam laa wala du ma rakkam? Taawam Cheikh Amar bi mu faatoo, taawu Cheikh Amar bi mu faatoo, sëñ Saliou, fa ñu ko denc sama wetu papa la, fi ñu denc sama papa. Yaakaar naa barki bi ma demee sax gis naa gars yi dugal vidéo yi ma demoon ci armeer bi. Muy papay Cheikh Amar, sama papa sëñ Saliou, taawu Cheikh Amar ak ñi nga xam ne mooy sunu famille. Loolu mbokk la wala du mbokk? Nee na nag maan moom bokkuñu dara, sant bee ñu wutale rek. Man damaa ñëw, man damaa waa léegi Sénégal am na kon dem jël santu jàmbur sant ko. Ah, chauffeur laa woon man de, chauffeur bu riche laa, chauffeur bi may ay millions, chauffeur bu riche laa de. Sama salaire de kon kenn attunu ko, président sax attunu sama salaire. Ah, beneen bi maa ngi wax ci cadre, voilà, bi loolu amee, ngeen baal ma tuuti. Wally ñëw xel comme en 2016, man naa wax ci loolu. Wally bi mu